Ñu bàyyi Père Laye mi nga xamante ni moom la Adja Woré di wax sànq ba tey, ñu bàyyi ko mu noppalu. Waa PDS jël seen responsabilité, jiital kenn mu jël ay responsabilité, diriger li nga xamante ni mooy parti bi, gën a dëggal boppam ci langue politique gi.
Réponse rapide.
Loolu tamit li ma ciy wax mooy ndongo bu jàngee te bëgg a am barke, day am diplôme am, day am diplôme, sëriñam ñaanal ko. Waaye ku fippu yàkkamteeg gaawtu, buñ juree doom réccu am ci yoon. Ablaye Wade vocation avocat la. C'est un juriste. Waaw, mais moom nee na politique la bëgg. Nan ko bàyyi politique am. Moom xam na ne mag lañ, xam na ne mag la, waaye nag day préparer boppam xanaa. Loolu rek la, loolu rek laa gis de man.
Voilà, donc loolu mooy réponse Mamadou Ndiaye. Lu ci topp?
Am na benn vidéo, benn question pour ñi nga xamante ni ñooy envoyé seen vidéo ci suñu WhatsApp bi, mën nañ ko dem déglu, mu indi ci ay leeral.
Ayca.
Bonsoir, na ngeen def ba yéen a ngi am jàmm bu baax? Bien. Bon, juste dañu amoon benn question rek di ko poser suñu tata Adja Woré Sarr, ginnaaw bañ ko nuyoo et puis di rafetlu aussi, voilà, fidélité bi nga xamante ni am na ko ci suñu maam Abdoulaye Wade depuis lors ba tey. Voilà, loolu c'est à saluer franchement. Justement, benn question bu ma leen di laaj rek, moom comme moo fa teewal waa PDS, ma leen di laaj rek lan moo tax depuis ñu gisee ni Ablaye Wade nekkatul, mënatul jiite et tout, pourquoi ñoom ci seen bopp, kenn ku nekk ci ñoom, voilà, n'ont pas cherché à être leader du parti ou être, voilà, se mettre au devant de la scène comme l'a fait Madické Niang? Kenn ku nekk ci ñoom mënoon na ko def, mais pourquoi topp ci ginnaaw Ablaye Wade? Est-ce que ñoom ñëpp ils se sentent incapables de diriger ou d'être président un jour, wala nu mu demee noonu? Je pense que soxla nañ ci ay éclaircissement. Voilà, ñu baal ñu.
Voilà, jërëjëf ci question wu xaaju guddi bi, ñu bàyyi honorable.
Lu mu wax mu ne?
Man dama ko déggu sax.
Mu ne leadership lay posé.
Waaw, problème leadership bi.
Waaw, mu ne Ablaye Wade.
Ci biir parti bi.
Lu tax Ablaye Wade bàyyiwul di wut keneen?
Waaw.
Du loolu la wax.
Na ñeneen ñi dëggal seen bopp rek, comme Madické Niang.
Man kay loolu tontu naa ci. Dañuy xaar ku ñu ñaanal, dañuy tàllal suñuy loxo, suñuy bàyyi ñaanal ñu, ñu am barke fañ jëm, am barke ci gannaaw buñ dee dem àjjana.
Kilifa, voilà. Donc je pense que jeex na, Mamadou Ndiaye.
Moom bi mi nga xamante ni da koy ndamoo saa su ne, daf ñu yónnee vidéo. Il faut mu seetaan ko.
Am na lu mu ci wax.
Waaw, am na lu mu ci wax.
Ayca, c'est signé guy, c'est siffé guy gi.
Waaw, d'abord Pape Cheikh, ñu ngi leen nuyu yéen waa Quartier Général yëpp, di nuyu suñu seen invité yi foofu, di jiital ci nuyu suma yaay Woré Sarr. Comme ni ma la koy waxee rek, kàddu témoin tey moo tax ñu xam nga def vidéo bi nii. Vraiment je pas habite pour ay vidéo sax, mais moom lu mu nekk ñu ci, lu mu nekkul nekkuñu ci. Chaque jour yi seetaan Quartier Général, mais rawatina tey, parce que moom mënuma la wax li mu mel ci man, surtout famille. Def naa ne comme tey buñ ko éviter Quartier Général, mun naa mën a jël samay témoin ci moom quoi. Pape Cheikh éviter ko bu baax, ku gore, ku lislaame, ku jullite, ki nga xam ne dina may nit te télé du yëg. Ay 300 moutons, 500 moutons lay jël di ko joxe Tabaski ak ay nag, te du woo télé. Te léegi kenn ku ne xam jamono ji fi mu toll, bala ngaa may ni télé ñëw, te moom yooyu fekk ko ci. Te ba tey li mu doon def mi ngi ko ni di ko def. Ñi mu doon àndal ba tey ñu ngi ànd ak ñoom, ñi mu doon waxal ba tey ñu ngi wax ak ñoom, dara changé wul ci moom. Man nag de part responsabilité boo xam ni dama koy wax ci moom, fi ma féetee ak ma famille, xam nga suma lépp. Vraiment nit ku baax la, nit ku ma bëgg la, ku bëgg suma famille. Bañ na ko ba amul benn bu may xool sax nga xam ni kii daf ma dafa am dafa ma def ci boppam. Mook sama yaay ju ma jur, jur rek lañu séparé jur. À part loolu amul lenn loo bañ na ko. Suma yaay boo toogee danaan wax ko yaayam Woré Sarr, sama papa mu ne wax ko kii am papaam nas.
Voilà, donc c'est Sifé Guy gi mu nekkoon message am pour finir ah.
Message guy gi dañoo waxoon ni comme moom bi muy doog a tàmbali fësal na digganteem ak guy gi muy doomam. Ñu gisee ni mu envoyé ñu message bi, moom tamit il faut ñu jàllale ko, mu def ci témoignage.
Jeex na kon, à tout de suite ci plateau bi. Yaay, looy tontu ci message bi nga xamante ni guy gi yónnee nañu ko nii ci guddi gi?
Xam nga Pape Cheikh, sam papa daf ñuy wax ne sa maam, fu nit fanaan 2 weer te amoo fa yaay, amoo fa baay, nee na seetaatal sa bopp, doo nit ku baax. Parce que guy gi sama doom nas mu ngi ci oto bi ñoo ànd. Moom la xaritool. Su ma ko gisoon benn dëng-dëng muy tox, Wala muy naan, wala muy agressé, wala mu sikk. Gij naa ko Sëriñ Fallu, 2 fan du ko am ak sama doom te dóoruma ko yet.
Wallaahi.
Nu àttan ko. Parce que ñi seen papa bi ñuy gaa bi seen papa gaañu, ñu tuuti lañu. Gisuñu kenn ku dul man. Ma takk sama ndigg. Waaye guy gi nii mu mel nii, buy bëre dalay jaaxal. Guy gi du xippi xool nit. Guy gi dafa bëri kersa.
Bëri kersa.
Ni nga ko gis, il a un cœur d'or. Gis nga bu ma saan bëri ba pare ba daan, da ngay gis paa yi bu fajaree ñoom ñëpp ñu yor seeni kurus, maire yi. Ana guy gi? Man leen du leen jox tus. Ngeen fab seeni doom, taal seen attaaya, di seetaan guy gi muy dóorantey kur fen ba gañe ay million am, jox leen ko, ngeen dem toggal seen doom ñu lekk, ne seen doom yi dem ca làmb ji bëri ji.
Ko bëri fulla.
Ca biti am na koo xam ne ah Sayer Seck la tudd. Guy gi daa takk jabar, may sama doom njëkke, jur doom muy jigéen mu tuddee sama doom. Nasit jur doom muy góor mu tuddee Sayer Seck. Nii la ñu demee. Ba ma ko ne xoolal, damay bañ ëllëg ak si biir sport bi ñu ne loo am maa ko lekk. Gis nga combat bi di ñëw. Kër rek mbaa nu tàggoo.
Dañoo gaaw ci waxul leen wóorul.
Kër rek mbaa ñu tàggoo. Mu déggal ma yaay te ma ne ko dama ne barke Serigne Fallou kër. Tubaar fakal la tey lu yaas wàcc na ko.
Macha Allah.
Bëgg ca këram.
Macha Allah.
Yor jabaram ju rafet ba dee, dafa nuroog kii sax.
Macha Allah. Besel.
Kii. Waaw.
Mado.
Waaw, Mado.
Kon jongo ma.
Benn ngeen jongo ma la.
Dafa jongo ma ah.
Waaw, tubaar fakal la mën a togg lool, di sol dàll yu toll nii.
Waaw.
Maa la wax loolu.
Ay talons yu kawe.
Xale bu toll nii.
Mais am na ku laajte ci internet si nii, est-ce que Karim Wade dégg na wolof? Yow mi ko jege. Seeti ko barki démb Doha. Lu muy wax moom?
Waaye bu dul woon guddi nga ma ne ma jox la ko.
Lu mu wax?
Ware na nga def? Ma ne ça va bien. Yaa ngi ci jàmm? Ma ne waaw. Ana waa Sénégal? Ma ne ñëpp a ngi fi. Namm nañ ma. Ma ne ko bu baax. Mu ne ma préparé leen base bi, maa ngi ñëw.
Ah, kon mu ngi ñëw.
Karim.
Ci wolof la la ko waxee.
Waaw, Karim moom dafa yéen Karim xanaa léegi nag turc kii la.
Moo doon wax naan maa ngi Maa ngi nuyu sama papa yu góor ak yu jigéen ñi.
Qatari la.
Dégg naa lool de.
Amul.
Ah d'accord.
Amul.
Non, dégg naa inondation banlieue. Non, man dama ko dégg même.
Amul. Dama ne Pape Cheikh.
Ba du ko caako sosal.
Moo la gën a dégg, moo la gën a dégg wolof.
Mais Pape.
Gis nga yaayu sëñ Abdou Karim bi mu nelawee.
Est-ce que dégg na wolof Karim?
Barke Sëriñ Fallou laa wax. Bu ma nee sëñ Fall rek ku ma xam-xam Gis nga yaayu sëñ Abdou Karim bi mu nelawee.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Daf maa woo.
Ne la lan?
Ne ma la fille du président. Jox ma sëñ Abdou Karim ma jaale ko. Ma fekk sëñ bi dem Ndindi, jóge kër soxna may dem Ndindi. Ma ne ko jëlal numéro am. Mu jël numéro am. Ci guddi bi ma demee Ndindi di tëdd, sëñ bi ne mais soxna Woré, ndeke nii la Karim dégge wala moo Karim jàngee bert ma meer gii la xaw ma. Dëkk jokkul ma ngaa njiwaat gii.
Ku nekk Ndakaaru.
Maamam yëpp di gu nekk Ndakaaru.
Dëgg la de.
Te pànk la de.
Ah bon?
Ah, bu yoon bu saqat.
Day defante.
Ayu day Day defante.
Te mu ngi waaj a ñëw.
Mais dégg naa aussi prison ba jàngee na fa wolof bu baax. Dégg naa prison
Yow yaa ñu toppe Mboro. Yow yaa ñu toppe Mboro yooyu.
Mais Pape, dafa am lu am solo, xam naa xëy na bëggoon naa mu yegg ci internet bi ba ma ko may une minute rek.
Ok.
Mooy moom.
Après ñu jël pause.
Waaw.
Si karal yaa ware.
Nga ne?
Doog a tëj nag jotaay bi.
Moom PDS d'abord.
Waaw.
Wade la njëkk a jàpp, soog a jàpp ci PDS parce que Wade moom PDS. Tey bu keneen jiite woon PDS ku dul Wade, ndax engagement bi
Wala Karim.
Oh, kan na nga gudd fan. Kooku rek lay wër. Kooku rek lay wër.
Maanaam bu keneen jiite woon PDS ku dul Wade, du Karim.
Man
Supposons Omar Sarr, est-ce que engagement bi
Boo doo boole lu boo ma booleeg àddina de. Omar Sarr ñoo bokk mel ni maam. Omar Sarr ni ma gëmee Ablaye Wade noonu la ko gëmee. Omar Sarr ni ma bëggee Ablaye Wade noonu la ko bëggee. Bu ma wax waxi Omar Sarr, ndono PDS la ñu wax. Ndono PDS ko Ablaye Wade joxoñ waree ànd ak moom.
Loolu laa bëggoon a
Ware ware rek la, ware moom, ware moom. Xoolal kott kott.
Woré Wade.
Yoll yoll kott kott.
Yoll yoll.
Kott kott.
Léegi dama bëgg ñu àndaat ak Sidi, sëñ Sidi, bu ko defee mu am lu mu ñu may ci ay cant yaay.
Yi jaxasekat bu mag.
Kii day rube.
Am na sa benn yaay bu nekk Paris ku tudd Ami Fall.
Ami Fall, Ami Fall, waaw.
Nee na sa yaay yaayam lañ ko tudde.
Wax na dëgg, wax na dëgg, wax na dëgg.
Man nag nee naa ko wax dëgg yàlla damaa rus rek, waaye man nag du ma defal kenn publicité. Nee na naa la wax sag baax, loo baax doyul, loo am teraanga doyul.
Macha Allah.
Sa yaay def na ko, sa maam liggéey na ko, wax na daal yu bëree bëri.
Wallaahi.
Bari la ne.
Wallaahi.
Am na beneen xale dama koo fàtte, jox na ma tiset boo xam ne sëñ Abdou Karim borom Makarimal Axlaa moo ci ne. Ne naa la ko jox.
Yàlla na fi yàgg.
Ma nga ca oto ba.
Naa ko jël léegi bu ñu noppee.
Dama koo fàtte.
Naa ko jël léegi.
Mu ngoog.
Naa ko jël léegi.
Yow daal yàlla na ngeen gudd fan.
Amiin.
Man xoolal li may ñaaw yëpp, damaa bëgg jigéen ju rafet nag.
Ah, mosoo ñaaw.
Damaa kontaan.
Mosoo ñaaw, yaa ngi baax ni.
Kon ñu yëkkatil la sikar si.
Waaye yow ma ne macha Allah.
Ayca, ayca, kon ñu yëkkati sikar si et puis bu sikaree ba noppi dinañ leen jëlaat ci téléphone yi, jox leen seeni sukkaru koor balaa ñuy lalli pour.